Waaw, mais xam nga, gis naa keroog Badara Gadiaga, gis naa Amadou Ba. C'est que Amadou Ba ak Badara Gadiaga bi ñuy waxtaan, kenn ku si nekk fi ñuy waxtaanee bokkule wuñ ko. Te li tax Amadou Ba ñëw ak li tax Badara Gadiaga ñëw tamit bokkut. Ba tey xam nga Badara, soo seetloo waxtaan bi, Badara moo gën a préparé wax yooyu ni Amadou Ba, parce que Amadou Ba dafa dégg wax yoo xam ne nii daf ko bett. Mais tamit naa la wax dara, Bamba. Xam nga Pastef suñ bëggee dimbale seen bopp, dafa am loo xam ne dañ il faut ñu def ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Ñi nekk fii comme Badara Gadiaga di wax, comme Abdou Nguer, est-ce que xam nga Pastef ñoo leen def liñ doon?
Lu tax?
Parce que benn vidéo la ñuy defar, bu ñu xëyee ñoom defal leen 50 000 vidéo, ñëpp di wax ci ñoom. Parce que dafa am wax yoo xam ne xoola, il faut nga ignorer ko. Parce que tey bu ñu toogee ci plateau boobu, ñoom ñaar kese joxalante ba pare, Badara kenn werantewul ni mën na wax, kenn werantewul ni am na xam-xam, mais li mu doon wax, ndax plateau bi laaj na loolu? Ndax plateau bi dafa laaj wax yooyu? Moom mooy wax bi quoi. Ba pare wax ji dafa am wax joo xam ne déglukat yi doon déglu dafa ñaaw pour ñu dégg lool. Ba pare dafa naa ni kenn taalul sa télé pour xaaroon wax yooyu. Du dëgg? Léegi wax yi ñiy seetaan, dafa am ay wax yuñ fa xaarul te dégg ko ci wax ji. Léegi lan moo ko indi ci wax ji? Parce que xam nga Amadou Ba li mu doon wax ak Badara Gadiaga li mu doon wax du benn. Xam nga Badara Gadiaga dafa ñëw uniquement pour waxab yooyu mu di ko wax quoi. Léegi Amadou Ba nag moom dafa ñëw pour leeral, Badara dafa ñëw pour weer ko daal, indi beneen façon wax boo xam ni dafa mel ni dafa am lu mu mer, bëgg leen ko sotti kut ko kut. Ba pare Amadou Ba ak Badara Gadiaga ñoo doon wax, mais Badara Gadiaga daf ko jéggi, bàyyi ko foofu, dem jëli leneen di ko waxtaanee. Parce que dafa naa Ousmane Sonko toogul ci plateau bi, Bassirou Diomaye Faye toogul ci plateau bi, keneen ak keneen toogul ci plateau bi. C'est-à-dire Amadou Ba bi toog ci plateau bi, bu ko posé question, question bi day romb Amadou Ba ba dem kër Ousmane Sonko. Léegi man lu ma jaaxal mooy Badara Gadiaga, question bi mu doon posé, suñ ko répondé moom, ban affaire la koy amal moom tamit, ak kan la bëgg mu dégg ko?
Ousmane Sonko.
Waaw, léegi xam nga tey benn affaire dafa am. Su doon man maay Amadou Ba, xam nga tey ku bëgg a xas sa kilifa te mënul fexe ba gis ko, mu gis la. Defe naa ni plateau bi bis boobu ci ñaari contexte yooyu la tege. Parce que tamit xam nga xas Ousmane Sonko taxul woon plateau bi jóg quoi, yaakaar naa.
Wallaay dëgg la.
Du dëgg? Defe naa foofu bu ñu defee plateau bi dañ ko teg pour sottante xam-xam, pour leeral. Xam nga Amadou Ba dañ ko invité pour mu leeral. Ak kii Badara Gadiaga tamit dafa toog foofu pour li ngay leeral mu fexe tamit Sénégalais yi gën ko dégg. Mais moom Amadou Ba dafa mel ni dafa ñëw, Badara Gadiaga tamit dafa ñëw pour xuloog Amadou Ba.
Mais yow, lan moo tax nga ne waa Pastef patriote yi ñoom ñoo yokk wax ji? Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, parce que xam nga dama gis ku mel ni Abdou Nguer ak ku mel ni Badara Gadiaga, benn vidéo la ñuy def, ñun bu ñu xëyee defal leen 50 000 vidéo.
D'accord, mais Jimbori, boo doon jàngat yow ci sa analyse bopp personnellement, Badara Gadiaga keroog lan moo ko taxoon a jóg? Parce que ki mu jàkkaarlool façon nee na ko du ma la tontu ci ay saaga.
Waaw, non, xam nga tey Badara Gadiaga li muy wax ak xam nga moom day fekk lu paase mu nekk fa di ko teg di ko wax ñii. Xam nga léegi tey Badara Gadiaga su waxee woon ci nguur gu fi comme nguur gu fi am un an, mun nañ ko déglu. Mais moom dafa mel ni tey ku bëgg a xam nga tey fu mu toll nii dafa am loo xam ne nii su ko Pastef moytuwul. Xam nga amoon na fi ay temps comme ñoom Pape Djibril Fall si xuloo yu demee nii ba ñu dem ba nekk ci député. Xoola, à tout moment bu fekkante ne coow yi dañ si fekk si Badara Gadiaga di weranteeg moom, toppaat naka la tuddati, Abdou Nguer di weranteeg ñoom. Gis nga ñooñu fu muy mujj mooy député la ñuy mujjee nekki. Est-ce que xam nga loolu? Ñooñu ñu ngi ci yoonu député te matuñu député. Pour man député boo fa doon dem du lii nga yóbbu, du dëgg. Loo bëri bëri xam-xam, am na wax yoo xam ne du waxu télé, du dëgg. Ba pare tamit waxu Ousmane Sonko tey, Ousmane lii la waxoon ak boo leen tegee loi bi, buñ ko teggee pour ñi doon toj ak ñi doon yàq ak ñi doon nangam, ñi doon lii, ñi doon laa. Xam nga jamono Ablaye Wade ak jamono Macky Sall ak jamono ñoom Ousmane Sonko du benn, du dëgg. Mais man bañu ma ñu waxante Comme loi bi lii lay teg ak loi bi lii la teggi. Mais wax yiñ fa waxante te ba dem ba Badara Gadiaga naan kenn du ma fenal ak xam nga du dooma waxal man fekk maa ngi toog. Wax yooyu moo fa amul woon yoon, Bamba. Wax yooyu amu fa woon yoon. Ba pare Amadou Ba defe naa ni yónni wuñ ko pour mu ñëw di xulool Ousmane Sonko, du dëgg.
Ci sama yaakaar.
Ci sama yaakaar tamit. Pour man TFM aussi tamit ñoom mënoon nañoo arrêté émission bi, recadrer débat bi ba pare. Mais débat bi dañ koo bàyyi mu continuer. Kon dafa mel ni débat bi dafa leen mujjee neex parce que dañoo seetaan débat bi muy dérouler ba pare. Toog nañ ñoom lu mat ay minutes yoo xam ne ci ay heures yoo xam ne ñaari nit ñoo nekk di ko wax, ñeneen ñi waxuñu.
Ba Bouba Ndour jóg di ko kaas.
Waaw, déedéet, kaas boobu muy kaas, pour man kaas boobu du woon kaas. Munoon nañu ak émission bi, yow mii tey buñ fiy wax lu ñu kenn xamul, mun nga teg publicité ba pare régler ko, continuer waat.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Mais loolu muy wax, pour man moom day pëndal rek, affaire bi neex na ko. Parce que bi ñuy wax loolu, xam nga tey am na loo xam ne bu ko nit di def, yow ngay directeur programme toog di ko seetaan, sa émission dox nga fi nga féetewoo, mais fexewoo pour askan bi jëriñu. Xam nga tey sa émission dox, askan bi jëriñu ñoo moo gën a nekk droit, du dëgg? Mais liñ doon waxante ñoom ñaar tey dafa mel ni ñaar ñu noonoo noonu la. Léegi Badara Gadiaga, man dama bëgg a xam suy wax ñan lay waxal, waa APR lay waxal wala kan lay waxal? Kan moo ko jël pour mu ñëw wax wax yooyu? Bu dee askan bi ñoo ko jël pour mu ñëw wax wax yooyu, wax ji xanaa dina rafet. Am na wala amut?
Vraiment.
Du dëgg. Wax ji daal man lu ma ci Li ma ci déranger mooy ñaaw gi mu ñaaw daal.
Weeru koor en plus.
Ba pare fañ jàll ba pare woo nañ ma ma ñëw nga nettali fa sa vie privée, yooyu yëpp du woon émission bi. Loolu moo tax émission bi jóg. Du dëgg. Man daal émission bi dama ñaawlu wax yu ñaaw yiñ fa wax.
D'accord.
Mais waxi politique moom bu leen neexee mun nañ ko fa wax quoi. Man loolu laa jàpp.
Dinaa ñëwaat ci yow. En attendant, Ngoné, j'espère que tu as suivi l'émission wala seetaan nga Ngoné temps yëgul dara.
Yëguma dara, li nekk ci liggéey bi rek.
Bon, léegi ok. Donc je serai obligé aussi ma tegalaat l'émission bi yow. Ah d'accord, nee nañ ma sax bu ma ko teg.
Dafa ëpp.
Waaw, nee nañ ma du ma ko bu ma ko teg.
Parce que dafa ñaaw de.
Parce que wax ji dafa ñaaw, ay saaga la. Waaw, nee nañ ma bu ma ko teg.
Non, wax ju ñaaw moom dafa jarul sax. Même bu dul dara sax.
Sama kilifa nee na ma bu ma ko teg parce que dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Et puis ay saaga la.
Bu dee wax bu ñaaw la moom jarut a teg. Ci lu may gën a li may wax moom chaque jour, du ma wax pour Badara parce que peut-être seetaanu ma ko. Mais ñenn nit ñi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi pour di yàq ay der ak di wax loo xam ne amut. Man moo tax may wax. Xam nga gis nañ ci kenn ku mel ne Abdou Nguer ak yooyu, xam naa ne genre am la rek, mooy ñi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di wax wax joo xam ne du dëgg, di xaste, di xa ak di wax ñi li nga xam ne du dëgg. Wax dëgg Yàlla, am yenn yoo xam ne moom dafa rafetul. Seetaanu ma ko nag, lu ma seetaanul gisuma ko, dégguma ko.
D'accord. Y a pas de souci.
Du ma ci mën a sori. Nañ jàll rek.
Dañu la d'accord, dañu la koy nangul. Mais en attendant ñuy ñëwaat ci Jimbori yi, tey Jimbori yi, bu fekkoon ne quand même conseil la booy joxe wala nga am taxawaayu taxaw seetlu, yow mi yàgg ci média, kan ngay blâmer?